Waxoon nañu ne fi mu ne ku mu neex kooku ku jàpp ne yow victime nga rek, mën ngaa porter plainte.
Oui.
Yaa ngi fàttaliku loolu?
Oui.
Loolu la ma sama juriste expliqué, te loolu c'est important ñun ñii ñu leeral ko si askan Mooy képp koo xam ne jàpp nga ni victime ci yëf yi, mën ngaa porter plainte.
Oui.
Ba tamit ñun lii ça vient à son heure. Ñu ne aussi léegi justice yeewu nañu loxoom ba nga xam ne dinañ xam li fi xewoon lan la, situer les responsabilités.
Baal ma rek boobu Balaa ñuy sori. Loolu soxla wuñu nekk juriste pour xam ko, parce que bon, lu essentiel la quoi, ay affaire yu sommaire. Affaire yu barbare, torture.
Bokk ci.
Ak ay faat.
Waaw.
Xam nga dégg ma wax de.
Waaw, bokk ci.
Affaire torture rek yooyu xeet, xam nga torture bëri na xeet. Ak ay yenn violence yi. Moom laa lay wax, c'est-à-dire que dafa am lu ñu tuddee benn notion quoi. Ñu jàpp ko entreprise criminelle commune.
Entreprise criminelle
commune, waaw. ECC lañ koy wax ci jargon bi. Mooy tey nga woote xeex te teew ko ci base légale. Xam nga tey dama koy expliquer.
Waaw, base légale bi.
Constitution prévoir na tey citoyen bi génn marche pour défendre benn liberté. Wala.
Oui.
À partir de foofu nag, buñ dalee ci koom, dal koom boobu andi ay rey ak yooyu, foofu mu nga ko imputer état. Mais ci kaw li mu doon kaas benn liberté la. Est-ce que fii liberté lañ doon kaas?
Kii benn nit dañ doon kaasa muy Sonko.
Léegi damaa defee ne ñi doon def xamuñu, parce que man damaa waxtaan ak ñi xam tam, moo tax may la on n'a pas besoin des juristes, parce que on parle aux juristes. Ils parlent français, nous comprenons français. Juristes yi ma waxtaan nag, li ma ci wax, ñoo xam ne spécialisé nañ nag, parce que télé itam juristes yi wax bëri nañ.
Mais ñëpp.
Mais ñi spécialisé bëriwul.
Dëgg la.
Gis nga genre yi buñ ci ubbee procès, ku toogoon ci télé sax di def propagande loolu, di manipuler, dañ lay woo.
Dañuy woo, dëgg la.
Xam xamoon na xam nañ ko ñëw.
Dégg ñoo xam xamuñu si dara.
Xamuñ ci dara.
Xamuñu ci dara, te gis nga lii.
Waaw.
Lii nii ñu bi.
Waaw.
Demande nationale la pour que plus jamais ça.
Da nga ma bett.
Et c'est important.
Am na benn Mauritanien bu ñu ci àttee fan yee rek. Boo xoolee ay France ak yooyu. Parce que bu nekkee ci compétence universelle, n'importe quel état mën na ci ouvrir.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, yaa ngi gis li xew ay kii Hissène Habré, lan moo tax ñu topp ko?
Ah, crime contre.
Oui, mais lan moo tax Hissène Habré ñu topp ko? Oui, xam nga fàtte loolu. Te pourtant bi muy am Aïssatou, boo xoolee géopolitique bi, américains yi ak français yi ñoo nekk ci ginnaaw après. Damay bañ a guddal fii quoi, xam nga. Hissène Habré, pour la petite histoire, bu ko ni wéedee moo ànd ak Kadhafi. Ñu jege URSS. Ronald Reagan bi mu ñëwee mu ne Mitterrand il faut ñu ànd ak Hissène Habré. Mitterrand sax dafa bañoon, parce que Hissène Habré anti français la woon.
Dëgg la.
Le président Abdou Diouf bii tey moo wax la révélation boobu. Ci moom lañu def pression ak Houphouët-Boigny. Ambassadeur bu tudd Bishop. Ñu tiital ñoom Abdou Diouf ne gis nga bu ngeen moytul Kadhafi seen réew yëpp lay nangu. Am na suñu benn papa sa benn nijaay temps lay créé benn parti Hezbollah.
Waaw.
Xam nga ki may wax, paa boobu.
Xam naa.
Dama koy bañ a tudd.
Xam naa ko.
Jege woon loolu Kadhafi.
Voilà, xam naa ko.
Charles Taylor bii ngay gis nii.
Papa mais waaw.
Charles Taylor bi ngay gis nii.
Waaw.
Ak Fodé Sanko ki daan dogg loxo nit ñi Sierra Leone. Ñu ngi leen formé Benghazi en Libye.
Waaw, xoolal loolu rek.
Yaa may dégg?
Dégg naa la.
Léegi alerte yooyu ñu jot. Yaa may dégg sa. Finalement français yi, comme pour endiguer la menace soviétique ak Kadhafi ak Gounkini Wédé, ñu ànd ak Habré. Mais Mitterrand dafa am livre ma jàng, Secret de président, Vincent Nouzille moo ko bind, journaliste français bu mag. Xam nga lu mu wax? Et livre boobu, ce sont des informations de première main. Tur Abdou Diouf mi ngi ci, moom laa lay wax nii. Matériel yi ñu doon jox Hissène Habré pour jàppale ko, fi la doon jaar port Dakar bii nii. Aide humanitaire dañ ko daan meublé. Mi ngi ci livre boobu noonu. Donc pourtant xam nga Hissène Habré arrangé na leen, ñu gëmmu ci. Li fi doon am yëpp pendant tout ce temps. Mais bi guerre froide bi jeexee 89 rek, doon géopolitique bi changé. Ñu teg fa seen nit Idriss Déby. Wala après ñoom ñooy tey ñoo topp Hissène Habré di ko liquider. Ñaata at après? 1990 ba kañ ñu doog ko ubbi affaire bi. Donc fii tam il va y avoir une autre disposition des planètes. Def leen attention. Géopolitique bi day changé. Donne yi dafay changé après. Fee doonu xam nga la la woon. Dañoo bëggoon Macky Sall dem. Doonu coronavirus la woon, askan bi sonn nañ. Wala.
Oui.
Léegi nag ñëpp ànd ak Ousmane Sonko, ñu bëri xooluñ dëgg, il avait une conception binaire de la réalité.
Ñu bëri xooluñu dëgg.
Waaw.
Ñu bëri xooluñu dëgg.
Mais dinañ obligé nag xool dëgg, parce que tey citoyen bi, Sénégal dafa ratifié ay convention civil rights ak lépp, les droits civiques et tout, depuis les années 60. Lii lépp dafay entrer ci champ boobu noonu. Donc moom la le conseil constitutionnel wax keroog bi ñuy rejeté kii bi noonu, ama kii yëfi Amadou Ba boobu noonu.
Interprétation ba.
Dañ ko leeralaat. Léegi nag est-ce que gars yi naxul leen sax ñoom? Lan moo tax ñu nangu amnistie bi? Aïssatou, il faut nga dellu soit ci contexte bi ñuy nangu amnistie bi, lu fa xewoon.
Revenir si.
Pierre Atepa Goudiaby.
Menn.
Benn moment nekkul intermédiaire.
Waaw, entre ñaar ñi.
Waxut ak RFI.
Waaw.
Lan la wax?
Wax ne
Ousmane Sonko moo demandé libération ñi mu àndul ak ñëpp. Balaa dara.
Moo ko wax.
Waaw, mais bu ñu leen di libéré, fañ ko mën a jaarale? Fan lañ ko mën a jaarale, Aïssatou? Du ci amnistie?
Amnistie kese.
Wala.
Amnistie.
Waaw, est-ce que moom warutoon wax comme li Mame Mamadou Dia wax? Nañ sama dossier, nañ ko leeral ba pare balaa may wax ak Senghor. Suñu li ñi ñu jàpp, ñun du ñu nangu ñi amnistie fii. Nañu leeral dossier waa Pastef yi ba pare, ñu xool, parce que suñu doom lañ faat. Aïssatou, lay dëgg.
Mais loolu dëgg ça, c'est la vérité.
Waxtaanu ma, négocié wu ma. Xale yi ñu faat, nañ ko leeral, nañ dem tribunal, ñu àtte ba pare, def procès.
Mais ñu waxuñu loolu, waxuñu ko.
Déedéet.
Boobu génn moo leen intéressé.
Xam nga bi mu génnee, lu mu wax?
Lan la wax?
Macky Sall ku baax la ak lan lu mu ci tegaat?
Macky Sall ku baax la.
Bu ñu waxtaantoon ak Macky Sall, dinañ yàgg ci kaso bi.
Voilà, ba xas Amadou Ba, ne Amadou Ba moo.
Non, wax ne bu ñu waxtaantoon ak moom, dinañ yàgg ci kaso bi.
Loolu wax na ko.
Kon ñii dafa mel ni ñoom ndox mu tàng rek lañ soxla woon. Ba ñu café, ba ñu meew, na tàng rek ba jël lii.
Waaw, dëgg la de.
Mais Macky Sall, il trouve son compte.
Ah oui, bien sûr.
Ça lui a permis dem yoonam par la grande porte, ñoom sax ñu jox ko avion.
Na ko demal.
Mais attends, Aïssatou.
Dégage, oui.
Parlons-nous wolof ou français? Li ñuy wax nii ñëpp, ñoom Macky Sall ci bon. Ñoom ñoo toog ak moom ci saalam di waxtaan ni ci ko chef de cabinet Diomaye Ñoom ñoo jox Macky Sall avion, Aïssatou.
Waaw. Bàyyi ko mu dem.
Ñoom ñoo ne ñu Macky Sall ku baax la.
Toog nañoo ak moom tam plusieurs fois.
Waaw, toog nañoo moom plusieurs fois, ci li ñu wax.
Ci li ñu wax.
Les révélations de Bougar à la suite de celle de l'ancien chef de cabinet.
Ak Cheikh Thioro Mbacké.
Maa ngi ñëw du président de la République. À la suite même des révélations de Omar Sow.
Merci.
Parce que liggéey boobu, il faut que nit ñi di ko def. Gis nga révélation Omar Sow yi, yu Cheikh Thioro Mbacké yi, yu Bougar ak yu chef de cabinet bi.
chef de cabinet ba.
Il faut ngeen koy croiser, nga xool. Y a beaucoup de kii quoi, yoo xam ne nii.
Matière nga fa.
Waaw, lu ñu niroo quoi, yoo xam ne nii trame bi benn la. Waaw, donc nañ may ni ñu jàmm.
En tout cas
Léegi nag loolu, xool, dañ koy atte, duñ ko atte force, dañ koy atte.
Par force.
Kooku du seen coobare, loolu dañ koy atte, dañ koy atte.
Par force la ñu xam ku def ak ku deful.
Waaw, très bien.
Waaw.
Et puis ba ci ki ñu taal yëfam, dañ koy fàtte loolu. Xam nga xam nga victime dafa fas.
Waaw, ki ñu taal yëfam nag, ki ñu taal Waaw, mais man sa victime laa.
Ki ñu taal magasin am.
Ki ñu taal magasin ak ki ñu menacé rey ba nga jël ay gàddu koo teg fii. Di fay. Ñi ñu taal seen magasin, taal seen Auchan, taal seen i oto. Mais bakkan yi fa faat. Yooyu yëpp, kan moo joxe ordre? Kan moo ne génn leen? Ku ne génn leen raak. Bu wootee amul woon, wuyu du am. Ba force du ñëw. Kooku Thier, li ma wax rek mooy semaine bi yëpp ci la ñuy taxaw. Waaye semaine bi tamit, grand Thier am na usu nee na day fësal plan de redressement économique. Loolu nag date yi moom, date yi ba tey ñun affaire bi dafa xaw a am tuuti tuuti daal lëndëm lëndëm. Xam nga ñoom seen dara leerut. Dañ ne woon tey le 28, déggoon nañ ko fi. Ñu xëy suba, man moom personnellement samedi wax naa ko fii ci round up bi, maa dugg seen groupe yooyu, gis ñu naan le 1er août, defe naa mooy jeudi su ma juumalee, ci la usu di def donc son plan de redressement économique. Mais ba fii jàpp naa ne kenn amul date bu leer. Plan de redressement boobu moom, man sama xalaat mooy, wax fa dëgg Yàlla, ñu dañoo soxlawul ay plan, soxlawuñu ay wax. Usu dañoo fatt ak ay wax. Ba mu toogee ba tey mi ngi wax.